Waaw, mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu santee borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baal aq, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi woon ci waxtaan wu am solo aju ci wàllu sëy, wàllu ziwaaj. Mu mel ni ñu ngi woon ci masail yi, masala yi, tolloon ci di wax jigéen ñi la xaraam mënu leen takk. Firi woon nañu aaya bi, indi ci juróom ñaari ci wàllu jege ñaari borom subhanahu wa taala indi, ñu leeral ko. Ñu tolloon ci wàllu nàmpal, ñi la araam ngir ak nàmpale, wa axawaatukum min ar-radaa. Loolu leeraloon nañ ne nàmp gi moo xam dafa amee ci benn jamono, nga xam ne da nga nàmpandoo sa mbokk mu jigéen moomu. Borom subhanahu wa taala ne seen mbokkum jigéenu nàmpaale araam na leen, moo xam nàmp nga benn jamono yu ne ko bokk, wala boog yaa ko ko jiitoo, wala moo la jiitu, lu mu ci mën di doon, koo xës bokkal ween da ngeen nàmp, xaraam na la, mënoo koo takk soxna. Loolu jotoon nañu ko wax, waaye soo xoolee alxuraan moom tuddul ci wàllu xaraamante ci wàllu nàmpaale lu dul yaay ak mbokk mu jigéen. Waaw, yaay ak mbokk mu jigéen rek boo xoolee ñoom la tudd. Léegi nag yaay, fal ummu aslun wal uxtu far'un. Loolu moo tax buñ ko farañ fàccee yi muy ëmb, moo tax alxuraan tudd yaay rek ak mbokk mu jigéen. Waaw, loolu mu mel ni jaaroon na fi sax ci yeneen jamono yuñ ko jotoon farañ fàcce, lu soxla ñu ci tardé waat temps bi tey. Ba tey ñi ñëw ci wàllu nàmpaale, ñi xam ne nàmp gi xaraamal mooy nàmp goo xam ne ci biir 2 at yi la, te mu wóor ne xale bi nàmp na, donte benn muucu àgg na ci biiram, donte muucu na genn muucu, waaw, ba mu àgg ci biiram, nàmp googu la ñuy itibaar. Boo demee ci risaala wax na ko: wa kullu ma wasala ila jawfi rabii fi lxawlayni min allabani fa innahu yuxarrimu wa in massatan waxidatan. Boo demee ci risaala fekk fa lii ne lépp loo xam ne àgg na ci biiru xale bi ci diiru 2 at yi ci soow, dana xaraamal, donte gënu mucc la sax dana xaraamal. Li tax ñu sartal ci 2 at yi mooy li alquran dafa wax ne: wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. Yaay yi nañu nàmpal seeni doom 2 at yu mat sëkk ci ku bëgg a matal nàmpal. Neewul fokk nga nàmpal 2 at, déedéet. Xale mën nañ ko feral lu yées 2 at, waaye nag nàmp daal limitam 2 at la, mooy limitum nàmp. Kon lii mat ak nàmp nga xam ne mooy limite bi 2 at la. Loolu nag moo tax fuqahaa yi wax ne du ñu considérer ku nàmp ginnaaw 2 at yi, nàmp boobu duñ ko considérer ci dara. Waaw, moo tax ñuy laaj magum jëmm mun naan soowum jigéen ndax dana ko araam. Loolu gannaaw xale bi di toll ci nàmp sax lañ la wax ne suñ paasee 2 at yi duñ considérer ci nàmp, waxuma la ak magum jëmm. Xam ne ñuy laaj laaj yooyu, sa soxna di nàmpal, nga xaw a doy waar lool ba soow mi, soow mu xale mi nga naan ci, yaa xam da nga muucu weenam, da nga nàmp weenam ba soow nga naan ci soowu xale bi. Xam naa loolu xëy na dëgg yàlla lu nit doy waar doy waar war a moytu loolu.
Sa doom buy nàmp, bàyyi koog ween wi. Loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel. Waaw, xëy na jigéen ñu may la ko mu toll kii mu doon koo xam ne amagul doom, terewuñ la nga focc ay cëram, waaye su xësee bay nàmpal, mbokk yi, ween woowu bàyyi ko doom ji mu nàmp. Jëmmi soow bi nag boo ca juumee ba naan ca, loolu dara nekku ci, même boo ko tayee sax def nga lu jaaduwut rek, ndax waroo ko naan, waaye nag amut lu muy xaraamal foofu. Waaw, kooku mbokk yi ñu bàyyi ko xel. Xadis ba ne la ridaa illa ma kaana fi lxawlayni. Daarul Xutni ak Bayhaqi yi solo nañ ko. Waaye nag fuqahaa yi nee nañ bu fekkee ne jege na 2 at yi, 2 at yi xale bi fer na, waaye bu feree ci 2 at yi lu ko jege, moo xam daf ko jege benn weer wala mu jege ko 2 weer, foofu bu fa nàmpee, fuqahaa yi ne dañ koy considérer ci masabu imam Malik ne lu jege 2 at yi benn weer wala 2 weer. Waaye amaa bu fekkee feral nañu xale bi te 2 at yi matul, dañ ko feral te 2 at yi matul, ba mu tàmbalee lekk ba doy soxlaatul ween wa, foofu it ginnaaw gi bu dellusiwaatee nàmp, lu mu fa nàmp it kenn du ko considéré. Waaw, waaye ñu bàyyi xel ne it wax nañu la ne jigéen ju la xës nàmpal, jigéen jooju xaraam na la. Képp ko bokkal ween woowu nàmp it xaraam na la. Waaye dañoo jël loolu, waaye borom këru jigéen jooju, jigéen jooju la nàmpal, borom këram, képp bépp soxnaam rek, maanaam képp ko borom këram boobu jur daf lay daal di xaraam. Kon mbokk yi, loolu lu yéeme la. Soxna si dalaa nàmpal, borom këram a ngi nii. Léegi ñu ne la soxna si araam na la, lu mu jurit araam na la. Borom këram it feneen fu mu mën a amee soxna, ndem mu ngi sëy ak soxna si, feneen fu mu mën a amee soxna, bu ca amee doom, doom jooju dalay daal di xaraam. Kon bépp jigéen bu la nàmpal, doomam xaraam na la, doom yi borom këram it xaraam na la. Waaw, ma taqaddama aw ta'axxara nag, parce que ñooñu dañu ko jàppee iqwatun lahu, say mbokk lañ. Sa frère nag, sa frère bi nga xam ne yow ak moom bokk leen jigéen ji leen nàmpal, yow yaa fa nàmpee, mais moom nàmpeewu fa, moom sañ naa dem fa nga nàmpee takk fa soxna, ndax moom nàmpeewu fa. Yow mi fa nàmpee rek la àtte bi di dal sa kaw. Waaw, indi woon nañ tamit ne benn, maanaam ci bi ñuy leeral yaay, ku takk yaay rek, maanaam ku takk doom, ba nga takkee doom rek bi mu jaradil xaq di yaay xaram la. Mu des nga takkoon yaay, bala lay doom di xaram nga wéet ak yaay. Loolu tam leeraloon nañ ko. Alxaqdu ala albanaati yuxarrimu al ummuhaat wa duxoolu bil ummuhaat yuxarrimu al banaat. Loolu xaayida fiqhiya la, mu ngi noonu. Amoon na lu ñu ci jotoon leeral. Kon ñu bàyyi xel ne daal nàmp ci biir 2 at yi lañ koy considéré. In xalla jawfa tifli fi aamayni labanin li unsa aw yazid shahrayni xarrim bihi ma xarramoo bin nasabi illa allazi istisnaahu ahlul mashabi. Loolu ba asal masalik wax. Istisna boobu nag mooy sette bi. Am na juróom benn masala yoo xam ne dañ ko ci sette, waaye loolu day gudd te mel ni mosoon na fi jaar, mosoon naa ko leeral, du soxla ñu ci jeexal waxtu bi. Mbokk yi, ñi ñëw ci beneen buntu, mooy sëy yi nga xam ne dafa lislaam nanguwu ko, maanaam sëy yi xaram, xeeti takk yi nga xam ne takk yooyu lislaam nanguwu ko. Mbokk yi, bi ci njëkk mooy nikaahul mutaa, mooy sëy bu ñu utal ab, sëy bu ñu utal délai. Nikaahun ila ajalin, ajal nag boo xam ne musamma baidan kaana aw xariban. Sëy bi dañu ko takk utal ko àpp ci ne àpp sàngam buñ fa àggee la sëy bi di tas. Moo ñoo xam nag àpp ba nu mu toll, même bu fekkee àpp ba ñoom wóor na leen wóor ne duñ dund lu toll noonu sax, fuqahaa yi ne su boobaay du tax ñu nangu ko. Buñ ko àppaloon ne sëy bi bu amee 1000 at lay tas, du tax ñu nangu ko. Lu àpp ba sori sori, sëy daal lañ ko war a takk, sart ya ca war a daje daje ca, waaye waruñ ko utal sart, waruñ ko utal àpp boobu. Loolu moom la ñu xam. Loolu boo demee ci Mudawwana ak Xalil yépp leeral nañu ko. Nikaahul mutaa nag, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko araamal ci yawmu Xaybar.
Ak moom ak yàpp mbaam sëf ci yow mu xar Xaybar lañ leen xaraamale. Daana am bu njëkk, waaye sallallahu alayhi wa sallam tere ko. Moo tax fu mu amee rek yoon da koy dindi. Bu ci ay doom sosoo nit, bépp sëy boo xam ne dañ koo takk utal ko délai, yoon day tas sëy boobu, ndax du sëy boo xam ne sëy bu valable la ci l'islam. Am na nag sew-sew loo xam ne ñu bari dañ koy jaawale, waaye bokkul ba tey ak mutaa. Da nga tukki dem fenn, bëgguloo mooy Yàlla, nga gis a seen ndaw soo xemam, nga ne: "Ah, man kat chantier bi ma fi am 3 mois la, wala danaa fi def nangami weer, wala danaa fi def nangam ab diir sàngam, naa fi def at wala nangam daal." Nga ne: "Soxna si kat naa ko takk, su ma ko takkee, su campagne bi jeexee wala chantier bi jeex, muy ñibbi, ma yeewi ko." Yow loolu yaa ko wax ci sa xel. Li ñuy bañ mooy nga waxtaane kook ndaw si wala nga waxtaane kook ay kilifaam. Loolu mutaa la, day xaram. Waaye bu fekkee yow yaa décidé loolu, fas ko ci sam xol, biñ ko laajee imaamu Malik radiyallahu anhu, dafa wax ne loolu du nikaahul mutaa, dagan na ndéem yow ci sa bopp nga ko yemale. Même bu fekkee soxna si xam na ko sax, waaye yow waxoo ko ko, mais xam na ne yow mii di nga ko bàyyi. Du te fuqahaa yi ne su boobaa duñ ko jàppee ne yow da ngaa def mutaa, ndéem yow waxoo ko kenn, sa bopp nga ko yemale. Loolu xam naa ne jàppandal la lool ci gaa yi sant loo ak dawalkatu camion yeeg chauffeur si. Léeg-léeg ñu dem fenn rek xaw a lëfin foofu, bëgg gis la jongama suñu bëgg itteewoo ko, bëgg koo jël. Su boobaa it àtte baa ngi noonu rek. Waaye nag ku ko mën a moytu moo gën, ndax lor mën na cee judd. Du lu dagan lépp nga mën a jël. Ñu daganal la dara, ñu baal ñu, chauffeur si bari dañuy def loolu, dañuy dem fii, ñu baal ñu rek, dañuy joxe exemple rek. Ñu bëri, même bu dul chauffeur si, ñi màngaani ci dëkk yi di commerce, foo dem rek ñoom am nañ fa doom, foo dem am nañ fa soxna. Dëkk boo dem ñu ne dëkk bi takk nañ fi kii yeewi. Ah, yooyu nag day xaw a doy war nag. Ku mën a moytu nag moo gën. Mais nag ñun comme ci charia la ñuy waxee, li ci bàkkaar diggante nit ki ak boroomam la. Waaye li charia jàngale moom mooy sëy moom la koy tax xaram mooy bu fekkee façon sëy bii ñu wax nga waxtaane ko ak soxna si wala ay kilifaam. Boo ko fasee sam xel rek, jëmmi pas-pas bi moom am nga soxna moom, kenn mënu la ko mënu la xañ soxna. Beneen sëy ci yi nga xam ne yoon tere na ko mooy li ñu tuddee nikaahu taxliil, mooy sëyub daganalal. Daganalal daa am ku fase woon soxnaam ñetti yoon, ñu ne ko: "Comme fase nga sa soxna ñetti yoon, bala nga koy mën a jëlaat foog keneen takk ko." Li ñu tuddee ba baada zawji, wolof ñoo naan baada zawji, baada zawji. Waaye nag gis benn waaye fee ne ko: "Ah, man kat sama soxna si dañ ma balaa ma koy takkaat fekk mu amaat beneen borom kër, dama bëgg nga takkal ma rek. Soo ma takkalee jaar fu tuuti, jaru sax ngay kii, boo toogee tuuti rek, léeg-léeg nga yendu rek, léeg-léeg nga yendu xool tappaas ko histoire, fase ko, moo mën see jotaat." Kon yéen di ngeen ko yëgoo loolu, yéen ñaar ñëpp def ngeen bàkkaar te rëbbum Yàlla wàcc na seen kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis bu wér ne: "Laana Allahu al muhallila wal muhallala lahu." Yàlla rëbb na góor gi takk soxna ngir daganal ko ka ko fase woon ñetti yoon. Moom Yàlla rëbb na ko. Kookee mu koy jéem a daganal it, moom it Yàlla rëbb na ko. Te moo ne kat du tax bu yeewee soxna si, du tax soxna sa dagan ko. Fuqahaa yi dañuy wax ne képp ku takk jigéen ngir dafa am góor goo koy daganal, am nga ci bàkkaar, te boo ko fasee ak diir boo mën a def ak moom, du tax mu dagan jëkkëram jooju. Loolu mbokk yi ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Waaw, kon sëy boobu bokk na ci sëy yi nga xam ne yoon daf koy dindi. Ñu ne nag sart yi tax waxoon naa leen fii ne am na benn pièce bi fi jaaroon, théâtre. Théâtre yi njëkk yi baaxoon na, mbokk yi, dañ ci doon jàngale, mais léegi nag li Yàlla xam doy na. Mais yi njëkkoon yi baaxoon na, ndax dina am yoo xam ne dana yeete. Am na bu fi jaaroon ci yàgg yi, ñu bari foog nañ ne nooñu lu ñu def noonu la, mais njuumte da cee dugg. Mooy boobu ñi dëkk Ndar tëggoon, ñi def baara yógoo, daa am lu ñu ciy leeral. Boo gisee mu indi ko, dañ ciy leeral rek, ndax ñun dañuy jàngale.
Mais donte ñoom kaw cadre folo, mais tam leçon dafa nekk ci biir, moo tax ma koy leeral. Mooy kii góor googu daa bàyyi woon fas soxna soosu ñetti yoon. Léegi am ku fa ñëw présenté magam ne may na ko soxna si. Loolu dëgg la am du dëgg? Waaye may na ko moom, may na magam daal soxna sa ci ba mu tënjee ba su maanaam astafurla, ba mu génnee ca idda ja, ca ka ko fase woon ñetti yoon, may na ko magam. Léegi mag ji di ñëw di seet si soxna si, accidenté ci yoon bi, décédé, accidenté, décédé. Léegi boo xoolee pièce bi fu mu mujj, ca mujjanteelu théâtre ba, dañu wax ne jël nañ soxna si delloo ko góor googu ko fase woon ñetti yoon. Loolu njuumte la, mbokk yi. Lay tax dafa bokk ci sart yi baada zawji, mooy boo takkee jigéen joo xam ne borom këram da ko fase woon ñetti yoon, lay tax mu mën a dellusiwaat, delluwaat ak borom këram, daa am ay suróot. Bu lii ma la wax ni, boo demee ci sarxu bu Siraaju Salik, da nga ko ca fekk. Sart ya bokk na ca mooy góor gi ko takk da koy takk takk mu wér, takk bu valable ci lislaam. Day doon it kàllaf, ku kàllafee, day joteeg moom joteeg wér. Kon kee gannaaw moom doon na jógee voyage di ñëw di seet soxnaam, jotagul giseeg soxna si, mu faatu, kon mënuñ ko delloo jëkkëram ji jëkk, ndax jotul joteeg moom. Fokk daa war a jëkkëram, ñaareelu jëkkëram ji daa war a joteeg moom. Kooku ci sart yi la. Jote ko muy joteeg moom day doon jote goo xam ne du ko forcer, du bàyyi ba mu nelaw mu sëy ak moom. Te bu mu joteeg moom ci période yoo xam ne jote ci ak jigéen dafa xaram, comme lu mel ni weeru koor wala jamono yi gis mbërëg. Sart yi bu ci manqué rek, boo ci takkee jigéen, boo ko waccee, du tax mu mën a delluwaat ci borom këram bu njëkk. Lii ma wax mu ngi leer na, mu ngi ci téere yi fiq yi, rawatina téere bi ma wax léegi, Siraaju Salik, indi na ko. Kon loolu mooy ci wàllu bëhda zawji. Mbokk yi, loolu nañu moytu ko. Nee nañ nag fekkente ne soxna si moo ci jublu loolu, soxna si dafa bëgg a jotaat ci borom këram bu njëkk, borom kër gi yeewi woon na ko ñetti yoon, mu rek gis benn waay rek defi mën-mënam ba waa ji takk ko. Su boobaa it, bu demee ba ci biir tappaas waa ji ba waa ji fase ko it, loolu sharia du ne dafa def ba baara yëgoo, déedéet. Moom att bi ci ku góor ki lay, ndax góor gi buum bi ci loxoom lay ne. Góor gi la ñuy bañ mu kompaloo, waaye bu dee jigéen ji moo ko def, du xaram. Gis naa nag ñu xam bu ñu leen laajee laaj bi duñ ko leeralee nii. Góor moom buum moom lañ tere loolu. Góor gi yor buum bi, buum bu fase bi nga xam ne ci loxoom la ne, moom la ñuy bañ mu kompaloog beneen góor ngir mu daganalal ko soxnaam si mu fase woon ñetti yoon. Waaye bu dee jigéen ji moo am fu mu jaar ba góor takku ko, mu dem ba ci biir mu xuloog moom, tàppaas ko ngir mu yeewi ko, ngir mu mën a jotaat ci borom këram ba ko yeewi woon ñetti yoon, loolu yoon nangu na ko, nangu na ko. Temps bi jeex na, ñu taxaw incha Allah. Bu ñu ñëwaatee ñu yeggale ci sëy yi nga xam ne moom la yoon maye, moom la yoon tere bokk. Waaw, mbokk yi.